Sañ wax maam daf ko faytoon démb di dóori sox. Ancien combattant yi ci champ yi 44 di bum bum bañ nootu plan yi. Lat Joor bañ na ni ñaani embuscade ak nooni i ñaani ba tey bàyyi wuñu ONG yi taxaw teg dil teg. Dañuy dem ci Macky Sall temps yii nii, le 3 avril. Macky Sall dafa génn bu ñuy waajal 4 avril. Du ma ne sax fête de l'indépendance, du ma fa yegg parce que indépendance amul, amul fenn fu ñu ko bind, amul fenn, kenn yorul kayit bi, amul fenn fu ñu France joxee indépendance, amul, c'est faux. Macky Sall le 3 avril génn def discours, tudd fa luñ naan nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial. Loolu warul raw, loolu waruñu seetaan mu rëcc Sénégalais yi, parce que wax jooju dafa graaw, dafa extraordinaire. Mais suite logique la. Lan moo tax Macky Sall wax loolu? Am ñenn ñu génn naan non mais ah, nouvel ordre mondial lay wax. Gaa naa waaye yéen waaye bàyyi leen lu ñëw rek ngeen koy dramatiser, yéen ay fataliste ngeen quoi, lu ñëw ngeen koy non. Foofu laaj nañu delluwaat ginnaaw. Mi ngi mel ni nga doon daw rek wala ngay dox, dégg dara nga delluwaat ginnaaw pour repenser encore lan moo waral wax ci ak lan moo tax mu wax lii. Nouvel ordre mondial ci lenn lañ ko xamee, amul leneen. Munoo utiliser mot bi bu ko wutal beneen définition. Nouvel ordre mondial amul beneen définition. Monde bi ay Illuminati, ay élite maçonnique, n'est-ce pas, ñoo bugg a moom monde bi, nangu monde bi, te yàgg na ña ngi cay dox. Ñoom seen projet par 100 ans la, par 100 ans, benn siècle, par 100 ans la ñuy doxal seen projet one by one ba mu yegg. Monde bi dañoo ñëw bu ko accaparer, nangu ko. Yàgg nañ ko xeex France, nouvel ordre mondial non, wala new world order, partout ñu def ko. Donc ñu nekk ci seen agenda di ko dox. Lan moo tax nag ñiy xeex diine? Parce que ñoom dañoo paradoxal ak diine. Lépp lu diine di tere, ñoom dañ ko daganal. Lépp lu diine daganal, ñoom dañ koy tere. Nan la Macky Sall mun a ñëw le 3 avril, ci moment bi nga xam ni àdduna yëpp a ngi taxaw, ñu ne suba 4 avril la défilé, mu taxaw Sénégal yëpp di wax waxu Covid 19, di wax waxu New World Order? Nous entrons dans un nouvel ère de New World Order, du nouvel ordre mondial. Sénégalais yi bëgg a bàyyi noonu, c'est catastrophique, warul rombe noonu, parce que tout ça bu maçon yi di ñëw dañuy am lu ñu naan agenda. Moo tax ñu naan agenda. Dañ naan fii ak 100 ans dëkk bi il faut ñu nangu ko, conquérir dëkk bi. Ni ñu koy conquérir mooy déjà seen loi yi day maçonnique, seen loi yi, seen constitution day maçonnique, la laïcité déjà loolu symbole maçonnique la. Mais Macky Sall a annoncé la couleur te da ci dem ak gaaw, parce que dañ ne ko il faut mu gaaw, parce que monde bi il faut ñu conquérir ko, il faut mu gaaw, il faut nga def rapidité, n'est-ce pas? Parce que affaire bi xaw na yeex. Donc jamono ji ña nga nekk di dox step by step pour nan lañ mën a def Sénégal maçonniser ko ba lépp doon maçon. Donc loolu sa président génn di wax ay nouvel ordre, nouvel ordre mondial, ay nit ay diable quoi, diabolotin taxaw na non, waxeewul foofu. Lampe lampe la tudd. Boo nee damay def fii lampe bi, après ne non du lampe de, waxuma lampe de, lampe laa wax, waaye lampe laa wax, lampe boo xam ne xam nga di nax nit yi, nit yi di nangu nax googu, loolu warul. Donc il faut ñu xamal Macky Sall xam nañ li ngay wax. Instant yi da ngaa wone sa allégeance ne Sénégal pare nañ pour dugg ci new world order.
Bokk ci programme bi di doxee seen programme. Te lu koy firnde lii la: Macky Sall, Charlie Hebdo, Charlie Hebdo, ñëpp ne je ne suis pas Charlie, Charlie, mu dem ne je suis Charlie. Ñi nga xam ne ñoo caricaturé woon prophète sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, caricaturé ko, saaga ko, Macky Sall moom dem participer ci marche bi. Je suis Charlie, maanaam je suis d'accord ci saaga bi ngeen saaga prophète bi, ca la ngeen ko waxal lu ñaaw, ca la ngeen ko caricaturé, on est parfaitement d'accord. Man le président sénégalais maa ñëw fii représenter tous les Sénégalais, que marabout, homme politique, dirigeant sénégalais lambda, képp kuy dox maa la représenté. Man maay président bi, man maa ñëw représenter Sénégal. Donc Sénégal dox nañ ci marche boobu au nom de Macky Sall. Je suis Charlie. Muy un, ñu bàyyi mu jàll, ñu wax nañ ci yëmb yëmbal mu jàll. Macky Sall ñëwaat daara yi, mu commencé xeex daara yi, daara alxuraan yi. Macky Sall commencé indil leen ay giita ngaas, jéemul xool nan la ñuy moderniser daara yi de, déedéet. Non, daara yi, taalibe yi dañ fi dul war a yalwaanati. Non, sëriñ daara yi, non, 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 ça suffit. Non, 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 daara dafa dul amati. Non, nga nangam waxul benn yoon école dootu fi amati. Te ay abri provisoire am nañ fi yu mel ni daara, yu mel ni fi ñuy jàngee xam-xam alxuraan, mais demul xeexi abri provisoire yi. Moom moo ko def. Dëkk bi yëpp ay abri provisoire la, ay élèves di fa jànge ay bant yu ñu teg nii, amuñu sax fu ñu ko teg, mais xeexu ko. Lan moo tax mu doon xeex daara yi? Kuy góor jigéen wala ngay lesbienne, loo mën a doon, boo ñëwee mun nga am këyit, association yëpp ñu légaliser leen. Moom la leen doon Jamra doon wax, ña légaliser ko. Ñu demet ci loolu. Boo demoon ministère de la santé, dafa am lu nga xam ne Macky Sall mi ngi ko daf ko dugal te gars yi yëguñu ko. Ministère de la santé dañ fa dugaloon lu ñu naan du genre, ministère de la santé et du genre. Du genre, du genre, foo ko déggee, n'est-ce pas, day annoncer ouvertement que adduna bi am na ay penchant bu la neex nga doon, c'est-à-dire loo bëgg a doon. Boo doonee góor biologiquement, mais psychologiquement nga bëgg a doon jigéen, jigéen nga, da nga mun nga doon jigéen. Dafa am biologique ak psychologique. Biologique mooy li nga judduwaale. Bu dee góor nga, góor nga biologiquement, da ngay gis lépp góor la. Waaye psychologiquement, ca la nga bëgg sa bopp la ca nekk, loolu mooy dominer, mooy la psychologie. Donc si sa biir bopp bi góor jigéen nga bëgg a doon, donc góor jigéen nga. Guin nga bëgg a doon, guin nga. Lesbienne nga bëgg a doon, lesbienne nga. Bisexuel nga bëgg a doon, bisexuel nga. Mooy biologique et psychologique. Loolu mooy genre. Biir ministère de la santé, Macky Sall dugal fa loolu et du genre. Sénégalais yi mu raw sénégalais yi. Ba démb du genre bi laa topp, parce que damay topp action. Ba démb ma duggaat ci ministère de la femme. Dem leen xooli ci internet bi, ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Donc du genre boobu mu jëlee ko ministère de la santé, parce que góor jigéen yi, bu leen fàtte, ñoo indi sida bi, ñoo dàq si, ñoo gën a bëri sida yi, 80% ci góor jigéen yi lañ. Donc lu tax ñu dugal ko ministère de la santé? Lu tax ñoo góor jigéen yi di financer ay programme mu affaire sida, uni sida, et cetera, et cetera? Parce que ñoom ñoo ëpp lu ñuy sida. Donc loolu moo tax seen alal ñu def ko ci ay financement wu ay sida, et cetera, et cetera, MST, et cetera, parce que ñoom la Yàlla mbugal googu la leen di wàcc, la wàccee ci ñoom. Donc boo demee ministère de la femme, démb maa ngi fa, dugg naa fa, mi lii la tudd: ministère de la femme, de la famille, du genre, du genre, du genre et de la protection des enfants. Pourquoi du genre? Donc Sénégal, il faut ngeen xam ni Macky Sall mi ngi dox programme mu franc-maçon yi, di ko dugal pilule bi ndànk-ndànk ci acceptation boo xam ne sénégalais duñ sax yëg. Du genre bu ñu jëlee woon ministère de la santé bu nga xam ni loge maçonnique yi ñoo la nga dugal ko foofu parce que LGBT, góor jigéen yeeg yooyu, ñu jëlee ko foofu dugal ko léegi ministère de la femme, ab jigéen a koy gérer ministère de la femme, n'est-ce pas, De la famille, du genre et de la protection des enfants. Du genre nag, foo ko déggee mooy orientation sexuelle, hétéro, bisexuel, homosexuel, LGBT, la nga bëgg mu lu nga bëgg a doon, loolu ngay doon. Donc xam leen yéen Sénégal que ñun la politique du genre mi ngi Sénégal. Du samay wax, dem leen ngeen ubbi ministère de la femme, di ngeen ko fa fekk, et du genre. Programme nouvel ordre mondial boobu mu leen di wax, bu leen ko jàppee kaf, bu leen ko jàppee foo, bu leen ko jàppee caaxaan. Na sëriñ si jóg, na kilifa diine yi jóg, na marabu yi jóg, na sëriñu daara yi jóg, ñu woowaa ji ne ko: hey, dañ ne lii nii nekk ci réew mi, nan nga ko mune def? Nga fi Charlie Hebdo ñuy wax, nga ñëw jël ay récépissé jox ay association góor jigéen ak ay LGBT. Parce que bu sénégalais di wax lan moo tax ñu tëj daara yi, lan moo tax ñu tëj jumaa yi, c'est pas pour rien. Non, bu leen ko wutal ay excuse. Lan moo tax nga ne non, parce que dañ fay jaxasoo? Déedéet, bari na ca la ñuy jaxasoo. Macky Sall bàyyi ko noonu. Tey jii ba ngeen di dem di jëndi seeni mburu, ñëpp a ngi dañ coloo mburu ye, fuur yëpp a ngi jaxasoo, fuur yëpp. Boo leen demee ci marché yi, lépp a jaxasoo, amul gel, amul dara, lépp a jaxasoo. Lan moo tax mu taxaw ala kulli àll ne jàkkee jumaa yi day tëju, wutu ci benn solution? Xaaral ma xool sax ba xam dinañ mën a def distanciation sociale bi, xaaral ñu kii masque. Déedéet, na tëj, na tëj. Donc loolu war na leen pousser ci xalaat ni mbir yi dafa lëndëm. Donc kilifa diine yi ak kilifa aada yi woo Macky Sall ne ko: mais Macky Sall, fan nga tollu ci njàngalewu Serigne Touba ci biir école yi? Fan nga toll ci njàngale El Hadj Malick ci biir école yi? Fan nga toll ci njàngale yi Baye Niass ci biir école yi? Parce que ñooñu dañuy jàngale, ñun ay Baudelaire lañ ñuy jàngal, ay Molière. Molière a dit, Baudelaire a dit. Mus nga jàng école, mus nga jàng école, dégg na professeur bi ne la Serigne Touba a dit dans Massalikul Jinaan, ou bien Baye Niass a dit dans tel, ou bien El Hadj Malick a dit tel, wala Yàlla nee na ci verset tel, wala Jésus nee na ci verset. Déedéet. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo fàggoo yoon googu war nañ mën a jóg di woo Macky Sall, di ko xamal fan nga toll ci ñàngale yi ñi fi jaar, ci ñàngale yi ñi baax ñi nekk ñi Sénégal yeeyoo. Ñu sonn nañ ci Baudelaire, sonn nañ ci Molière, sonn nañ ci keneen ku mun a doon, ñu jàngal ñu leneen, mais duñ ko laajte. Ña ngay def seeni programme di dox di dugg ci biir réew mi ak seen formule nouvel ordre mondial, n'est-ce pas? Te kenn waxul. Ñi di jot am xam-xam di xalaat, bu ñu waxee lu ñu leen di wax: non, bu leen ko jàppee noonu, bu leen ko jàppee noonu, wala non, bul wax loolu, Macky Sall waxul loolu, Macky Sall lii la wax. Macky Sall moo taxaw ne nouvel ordre mondial, nous entrons dans une nouvelle ère du nouvel ordre mondial. Macky Sall moo ko wax. Loolu na ci ñëpp jóg, na doon riir, na yëngu, na kilifa diine yi jóg wax ci affaire baa ngay dem de. Sénégal am na ministère du genre. Sénégal jox nañ récépissé góor jigéen yi ak ñi nga xam ni seen penchant wala orientation sexuelle bu leen neex, dañ leen di jox yi kayit ñu dagan ci biir réew mi. Macky Sall dem na fi Charlie Hebdo. Léegi Macky Sall le 3 avril mu ñëw di ñu wax waxu nouvel ordre mondial. Donc affaire yi mi ngi bëgg a yéeme nag. Président bi mi ngi lay wax ay waxu alléger ou supprimer la dette africaine. Il te parle d'annulation intégrale de la dette africaine. Non, Macky Sall daf leen yàgg nëbb. Macky Sall nekkul di wax moom ak nasaraan yi ci supprimer la dette africaine, déedéet. Non, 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 du loolu. Les intérêts de la dette, les intérêts de la dette lañ nekk di négocier. Macky Sall di wax pour ñu baal leen les intérêts de la dette.
Il faut ngeen xam bu baax de, intérêt de la dette ak supprimer la dette bokkuñu. Ñoom jamono ji newuñu ci supprimer la dette. Loolu Macky Sall da leen di nëbb. Il te parle d'intérêt, les intérêts, de supprimer les intérêts de la dette, c'est-à-dire nit bu lebal la 100 francs, ne la dans 2 ans di nga ma jox 1000 francs, n'est-ce pas? Macky Sall lu muy négocier mooy pas baal ma 100 francs yi de, mais 1000 francs yi, 900 yooyu noonu muy intérêt de la dette yi, loolu laa bëgg nga baal ma ko. Loolu lañ nekk di ñaan. Te dégg naa Sénégal yëpp ku ci nekk di wax na non, waaye nee na ñi mi ngi ñaan pour ñu supprimer. Déedéet, dañuy négocier pour supprimer les intérêts de la dette, mais FMI baalu leen, Banque mondiale baalu leen, France baalu leen, kenn baalu leen dette yi, les intérêts de la dette. Il faut ngeen bàyyi ci xel, parce que Macky Sall dafa mën a nax askan wi, du leen wax mukk dëgg.
Lu tax tey ñu mën dox, am sañ-sañ wax, maam daf ko faytoon démb di doori sox. Ancien combattant yi ci champ yi, 44 di bum bum, bañ nootu blanc yi. Lat Joor bañ na ni ñaani embuscade ak nooni i ñaan yi ba tey bàyyi wu ñu. ONG yi taxaw teg dil